But definitely, I'm really disappointed by Usman Sonko, who says that he's a Muslim. Bëgguma alali jàmbur. Ah, alal bi ngeen a jëfandikoo Gambie ngeen ko sàcce, foofu ngeen nekk di sàcca di yóbbu seen dëkk, loolu du alali jàmbur. These are things you should highlight. That nga ne bëgguloo alali jàmbur, musuloo jël alali jàmbur, but now yéen a ngi jël oil bi ñoo jël, moomuñ ko. So how is it possible that yaa doo jël alal jàmbur, musuloo sàcca the state of Sénégal? Sa Macky Sall, sàccakat bi ñëpp xam, mu ngi mu def deal ak Adama Barrow, ñuy pompe, ñoo gas ñu oil bi, ñu ko pompe to Sénégal, ñu ko yóbbu. Moom lu moo wax bu dee loolu la, kon depuis dee bu mu jëlee réew mi si la waroon a wax réew mi ne lifin bi, diw bi bu ñoo jëfandikoo, moomuñ ko, moomuñ ko. So how is it possible yow nga ne doo jël alal jàmbur, ba pare yaa ngi jël alal jàmbur? Alal kenn jàmbur, su fekkee ne it belongs to one person, loolu sax ba axala sakatuma e whole réew boo xam ne seen alal boobu ngeen a jël yéen di ko jëfandikoo. Kon soo nekkee Muslim, war loo ragal, da nga wax dëgg, because that is what you should do. Su fekkee ne wax nga ne yow Muslim nga, ñu ne waliw nga, waliw du def lu moo def ni.
Mooy la Gambie qui dément tout siphonnage pétrolier par le Sénégal, parce que le ministère du pétrole gambien dafa génne benn, c'est non négligeable hein, parce que Sangomar dafa xaw a féete foofu, te dafa amoon ay information yoo xam ne dafa jógee ci koo xam ne ne woon na ci réew ma.
Yaya Jammeh, il faut le citer.
Doon wax ne Sénégal dafay sàcc pétrole bu Gambie, mais c'est le ministère gambien du pétrole moo def benn communiqué pour wax ne que ces informations là sont trompeuses et infondées au sujet de cet aspect là. Ministère bi nag mu ngi xam ne que la Gambie est en phase d'exploration ci gisement mi et qui consiste à rechercher la présence de pétrole et de gaz. Donc gisaguñu ba ñuy nekk naan dañuy sàcc pétrole wala gaz foofu à ce niveau.
Non, Gambie, ma wax ak sama mbokk gambien, Gambie am na gaz ak pétrole. Am na pétrole bu doy Gambie, parce que blocu Sangomar, Rufisque, Jifeer, Sine Saloum dafa taqaloo Gambie. Donc prospect bi dafa dem ba Gambie. Gambie ci pétrole la toog. Casamance ci pétrole la toog. Gambie, Casamance, Guinée-Bissau, loolu yëpp pétrole la. Léegi nag gis nañ fa ay bloc. Bloc mooy foo xam ne, par exemple, permis Sangomar, un peu plus de 10 000 kilomètres carrés la, mais li ñu fay exploité mu ngi tolloo 400 kilomètres carrés. Fa la bloc bi nekk, fa la roche mère bi emprisonné hydrocarbure bi nga xam ne boo fa bënnee di nga am débit bu commercialement rentable. Loolu la ñuy wax bloc. Gambie nag identifié nañ fa ay bloc, te am na fa ñaari bloc yoo xam ne A2 ak A5, yoo xam ni Far Limited bi nga xam ne moo defoon presque la plupart des travaux, hein, de développement de Sangomar, bi mu geddee moom foofu la dem. Te ñoom ils ont 80% des blocs en Gambie, A2 ak A5. Te Yaya Jammeh mii wax moo leen ko joxoon. Yaya Jammeh mii naan ay dañuy sàcc suñu pétrole, moo leen ko joxoon. Donc Gambie am na ay perspectives tamit de production de pétrole et de gaz. Je crois que ñoom tam war nañu góorgóorlu ci seen ay programmes, parce que c'est le même bassin sédimentaire, c'est les mêmes potentiels, c'est le prolongement de ces réservoirs là moo ñëw ba Gambie.
A2, A5, A4, A3. Ñoom noonu la ñu tuddee seen bloc yi. Donc am na ay multinationales.
Il y a un link, mais délimitation bi, peut-être certains se posent la question.
Non, délimitation bi, c'est clair, parce que délimitation maritime bi, Sénégal ak Gambie dañu am frontière maritime de part et d'autre, jusqu'à 200 miles. Léegi ci diggante boobu nag la seen bloc yi nekk quoi. Donc te seen bloc yi am na suffisamment de pétrole, mais xam naa ni dañoo yéex un peu ci mise en œuvre bi.
Ouais, quand même.
Mais mieux vaut tard que jamais. Xam naa ni ñoom seen pétrole bi bu génnee, est-ce que ñoom duñu sax gën demin? Parce que ñoom bëriwuñu, le territoire n'est pas grand à développer. Donc day neex, day neex. Maa ngi leen di ñaanal ñu baral jéego yi bu baax a baax a baax a baax. Peut-être un jour on pourrait parler spécial Gambie aussi, pour informer aussi Gambiens yi ci seen potentiel ak ci problème yi ci nekk aussi avec les opérateurs, ak ci ñoom lan la ñu war a def pour accélérer seen prospection pétrolière ak seen phase de développement ba jëm ci ay FID pour mën a dem ci production.
Dem ci production.
Parce que benn lañu, sous région bi yëpp benn la.
Tout à fait, benn la. Wax.
Bro. My brother, can I blame you for that? Sleeping? Nte faŋo le n taa. I think ŋa a fo a ye le, ŋa siinoo ke fo yara fante kabiriŋ ŋa 5 o'clock sali. Naata sii, n ko, siiraŋo to de, n ko batu ŋa fenke, xaaral ma wéeru si top. Maa ngi déglu news. Non, boxing laa doon seetaan. Waaye ma ne, xaaral ma lifin, ma wàcce tuuti. Tàllal suma tànka yi. Maa ngi dégg lifin bi, télévision bi. Ndekete man nelaw naa ba ma dugga si lifin, ma dugga si génta. Soo maa ngi si génta boobu. Ma jékki-jékki rek, génta bi jeex rek, mu mel ni nit moo ma tegte, ma eew. Bi ma eewoo ne, ma ne, musiba am na. Man daa foog ne ay 5 yooyu noonu. Ma ne xaaral, xaaral, xaaral ma dem julli lifin. Waaye ma xalaat ne dëgga, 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 suma lifin bi, ma fàttaliku ne 5 o'clock rek laa julli. Asr laa julli. So ma ne waaw, now is 5 o'clock te fajar jot na. So noonu laa demee jàppa ba pare. Ma ñëw rek mu mel ni nit moo ma ne seetal time bi. Ma seet time bi, ndekete 8 o'clock la. So noonu laa demee fay boor yi yëpp. Lifin mooy Maghrib ak lifin Isha. Ma julliwaale lifin safa witr. Since then, can you believe, up to now, nelaw ma sax 1 minute. Suma bët yaa ngi wow koŋ. Xam naa ne boori 5 si ngoon daal, su ma resist rek foog ma dem tëddi. My brother, may the Almighty Allah guide all of us, patriotic citizens, Muslim, true Muslims that are fighting for justice, who are fighting for their rights, those people that are being oppressed because of their religion or race or ethnicity. May the Almighty Allah guide all of us, protect all of us, guide all of us, and shower His infinite blessings, bounties, and mercies upon all of us throughout our lives in this world. Amen. And grant us taqwa, hikmah, tawfiq, tawhid, iman, rizq, ibadah, Baraka, purify us, perfect us, guide us, and grant us refuge with him from Satan the accursed. Grant us absolute obedience, absolute belief, absolute piety, and worshiping him alone and only him alone throughout our lives in this world, and as well grant us perfect health, peace, prosperity, and happiness throughout our lives in this world, and grant us Jannatul Firdaus in the hereafter. Allahumma amin ya Rabbil Alamin. Allahumma amin ya Rabbil Alamin. Allahumma amin ya Rabbil Alamin. My brother, tooɲaa lem de. Sénégal bee ɲanta a moyi la, duniyaa bee ɲanta a moyi la, Gambianoo bee ɲanta a moyi la. Yes, because definitely this is something else. Remember, not long ago, wone nañ gaal yi ñëw Gambia, petrol tankers yi ñëw Gambia, ba ñu wax ne loolu fan la, lan la ñëw ci Gambia lifin bi. Okay, some say maybe these are illegally living vessels belonging to countries that are under sanctions and now are using Gambia as a cover because they were flying Gambian flag. But the thing is, they are not smuggling oil. They are going to Senegal to collect the oil, our oil. You see? Niŋ Ala sonta, feŋ feŋ be maaboriŋ, a be funti la le. A be funti la le. Inshallah, niŋ a diyaata Ala ye, a bee be funti la le. Yes. But definitely, I am really disappointed by Ousmane Sonko, who says that he's a Muslim. Bugguma alali jàmbur. Alal bi ngeen a jëfandikoo Gambia ngeen ko sàcce. Foofu ngeen nekk di sàcca di yóbbu seen dëkk. Loolu du alali jàmbur. These are things you should highlight. That nga ne bëgguloo alali jàmbur, musuloo jël alali jàmbur. But now yéen a ngi jël oil bi ñoo jël, moomuñ ko. So how is it possible that yow doo jël alal jàmbur, musuloo sàcca the state of Senegal? Macky Sall, sàccakat bi ñëpp xam, mu def deal ak Adama Barrow, ñuy pompe, ñoo gas ñu oil bi, ñu ko pompe to Sénégal, ñu ko yóbbu. Moom, lu moo wax bu dee loolu la. Kon depuis dee bu mu jëlee réew mi, si la waroon a wax réew mi ne lifin bi, diw bi bu ñoo jëfandikoo, moomuñ ko. Moomuñ ko. So how is it possible? Yow nga ne doo jël alal jàmbur, ba pare yaa ngi jël alal jàmbur. Alal kenn jàmbur, su fekkee ne it belongs to one person, loolu sax ba axala. Sakatuma a whole réew boo xam ne seen alal boobu ngeen a jël yéen di ko jëfandikoo. Kon soo nekkee Muslim, warloo ragal, danga wax dëgg, because that is what you should do. Su fekkee ne wax nga ne yow Muslim nga, ñu ne waliw nga, waliw du def lu moo def ni. Waaw. Waaye the thing is, ñaan boobu man d'accord ma si. Yal na Yàlla na dugal seen xol yi, ngeen ragal ko, ngeen stop li ngeen xam ne baaxul. Loolu rek ngay wax. Waaw. Loolu la, waaye ñaanal leen lii, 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 man bokkuma si. My brother, man daal, man dama am principle de. Waaw. Sooy def lu bon, duma la ñaanal de. Lu bon loo xam ne yaa ko tey. Loo xam ne yaa ngi def baaxut, xamuloo ko, dinaa la ñaanal Yàlla.
Waaye loo xam ne yaa ko tey, te yow nga ne Muslim nga, yaa wax ne doo jël alal jàmbur, definitely duma la ñaanal. Ñaata oil boobu suñ ko lifinoon Gambia, ni ko Gambia coono bu fa nekkal léegi nii, loolu du am, dëkk bi yàqu na. Waaye ñii dañ ñëw pour oil bi, ñoom i neen ñu ko séedoo to the detriment of the Gambians. Ñu ne Gambia, the people of the Gambia elected them, and they stole the oil and sold and took it to Senegal and selling it. Ñoom ñu ngi, ku nekk mu ngi am Yàlla xam ñaata millions la moo amee month, while Gambian hospitals are reduced to trash. Jigéen bu dem lopitaan nga dee, needle sax, needle yi ñoo injecté dañ ko use on eight people. Loolu war na am. Gambia, Sénégal dañ daa ñëw di faju Gambia. Gambia lañ doon fajoo te liñ daan fay sax, they pay just like the Gambians, and it's very low. Waaye Gambian bu dem Sénégal rek ñu la charge a fortune. Nga xam ne treatment in Sénégal, baadoola Gambia mënu ko am. Waaw. My brother, man duma ñaanal kenn de. Ñii duma leen ñaanal musiba, waaye tam duma leen ñaanal jàmm. Man dama leen a bàyyi ak Yàlla ba ma delloo Gambia. Si la affaire yëpp di leer, because boobu nee naa leen naxari leen, yeah, they are going to lose it. Waaw. And then we take further legal action. They will account for everything. Moom moo wax ne Sénégal accountability moo fa nekk, Gambia accountability moo fa nekk. Waaw. So he should know that there will be no compromise on this. But make it very clear. Make it very clear. Suñ foogee ne Sénégal suñ ne dañoo annex Gambia, dama leen a wipe out. I will wipe them out. Loolu moom sax buñ ko xalaat sax, seen soldat yi nga xam ne sax scouts yi ñoo leen gën a brave. Ñu ngi lifin Casamance. Why do they need Gambian troops? Because ñoom yi neen ñii dañ leen a fara fara comme ay dream. Ba pare, look at the wickedness. Instead of ñu jox leen, let them bring back lifin, dañ sàcca suñu weapons yëpp yóbbu ko Sénégal. Weapons yu baax yëpp lañ yóbbu US pour wax ko mu ñu delloo weapons yooyu yëpp. Bu dee lu mu wax ne moom awma xut bu saman la, na delloo luñ sàcca from the Gambia. Weapons yi Gambia yëpp lañ yóbbu Sénégal, ba pare mënuñ ko use because they are very sophisticated. My brother, ñaan bi nga mujjee boobu moom, man d'accord ma si. Waaw, I have to tell you, nit ku bon, bu ko ñaanal jàmm. Su demee ba gis ne léegi li ma def baaxut, mu delloo ko, den nga ñaanal ko jàmm. Bul ko ñaanal tamit li benn musiba, bàyyi ko Yàlla rek. Waaw, waaye man, I will never pray for anybody that is wicked. You know, my brother, I'll tell you something today. Yàlla def awma contact ak moom. I never tried also to have contact ko. Ok? Ousmane Sonko, man musuma ko óolu. Naa la wax tey. Yes. Because uprising, tubaab bi dañ care about international Geneva Convention, international humanitarian law and law of conflict.
Ni kon impose nañ sanctions on Israel, waaye duñ ko def because they don't see non whites as human beings. Look at the slaughter going on. Ñu ngay ñaan di xam nga di ñaan nit ñi, ñaan nit ki di ko lifinaale rek, baalal ma rek, baalal ma rek si ron suñ waxu dañoo ne lii, waaye arab siñ tam ñoo tooy. Xaay nit ki wax ko dëgg, wax ko saaga, wax ko dëgg rek. Yes, loolu danga gëmloo ñëpp ne yow lii nga te doo jël alal jàmbur, soxla loo ko. Oil bi nag alali Gambia la, lu tax nga soxla ko? Waaw, dafa war a explain loolu bi ko xam na ne sàcca la. Buñ toogee ba léegi waxuñ dara si affaire oil, ñu ngi noppi. Anyway, man daal noonu laa ko gisee, noonu laa ko gisee. I wish you good luck. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.